Soo jegee saaku yi génnal.
Waaw waaw.
Wëral bul mos a jàppanteeg moom.
Man lay bëre li Eumeu Junior la.
Waaw, xeex bi baaxul, bëre bi baaxul.
Eumeu bu ko jàppee mu jeex.
Sinon da ngay song mu baar la nga def kat appi.
Ah? Bu ko jàppee mu jeex.
Soo jegee saaku yi wax dégg
Sixième combat ngi noonu. Cinquième combat be nekk noonu diggante Sey Jàmbaar.
Am yow am. Ah, kii kay jaratu muy ñëw, na dem rek.
Balaa ñëw ñu di bëre.
Daa jarut muy ñëw, jaratu muy ñëw sax. Ah, daa jaratu muy ñëw. Babacar, moytul ni nga joxe café bi wóorul de.
Tampico sa turando.
Bu xamee nu muy aborder combat am mën na sonal bële. Yaa Mamor, yow war nga ñëw tekki.
Yéen a baax, ñëw leen bu baax.
Yow war nga ñëw tekki.
Petit Lo wala Ñang Baalo na ñëw ñu bëre. Wax ji jeex. Kalaaf bi dama see yéex a dugg.
Mamor, lan nga wax? Ah,
Petit Lo wala Ñang Baalo nañ ñëw ma jaay leen lii.
nga jaay leen lii.
Damaa mën a bëre, mbay gay tëgg dafa jàngal ma bëre.
Ah
Victoire may naa ko waa Fass Mbao, may ko sama yaay maa la jóge.
ah
Tey du ma daanu, day métti rek, mais sama yaay dina dem si yeneen bi ziyaare yeneen bi may daanu fii.
ah,
Non non.
joxal
Nee na yaayam du jógee Màkka muy daanu fi. Yaa am fula.
day duul rek.
Boo bëre wutoon daanu de.
Ah,
Yaay ji màgg la.
Bëre wutoon tamit daanu de.
Yaay ji màgg la.
cinquième combat, ah, cinquième.
Six wala sixième.
Déet.
Non non, aca aca café. Non non, aca aca. Non, aca aca.
Kay yow 1000 francs yi ngay jëndee café ba léegi.
Non, joxal.
Andi sama weccet, andi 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 andi. Andi sama weccet, andi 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 andi. Gay kon 1000 francs yi 4 kaas a jënd. Non, 4 kaas baax na, man yor loolaa yor.
Aca aca aca.
Aja, cinquième wala sixième combat de la soirée, cinquième combat de la soirée, sixième combat de la soirée, diggante Eumeu Junior ak Sey Jambar.
Sixième.
Sey Jambar nag rek la si Petit Lo, doom la ci moom Modou Lo buur. Ba léegi ñëw si classe bi. Eumeu Junior nag mu ngi 6 points, Sey Jambar mu ngi benn point. Te boo xoolee ki nga xam mooy Eumeu Junior moo ëpp. Aca Leewtoo bi dib na. Aca Leewtoo dara xewul. Ba ma waaw, fi mu toll nii nag xeex bi day déggoo, waaye bëre bi du déggoo ndax deux pieds droite la. Moom Sey Jambar mu ngi def ay déplacement, mu ngi def ay déplacement, dara xewul. Waaw, taxaw sur place su ko arrangé, foog muy def ay déplacement, def ay déplacement, dara xewul.
Dama ni combat bi ragal naa mu nekk bee song.
Waaw, ndeysaan ki nga xam mooy Eumeu Sène Junior dafa mel dafa muus parce que day raam, bu jógee day oyof.
Day direeku.
Waaw, foog mu raam parce que bu jógee day oyof te kii caa saay-saay. Ki nga xamante ne mooy Sey Jambar dafa saay-saay. Arbitre mu ngi ko naan taxawal. Ba léegi dara xewul. Leewtoo dara xewul. Sey Jambar Eumeu Junior. Eumeu Junior ñoo ngi seere ba léegi combat bi dara xewul. Dara xewul ba léegi Leewtoo. Eumeu Junior da koy écran rek di dox one by one. Wax na dëgg, fa mu direeku parce que li ko Sey di woo bu bés bu décroché rek Sey lim ko bëgg a def da koy def. Xeex nag war na mën a yàq si combat bi parce que deux pieds droite la. Kon tey jii crochet droite ku koy utiliser yow lay gën a arrangé si combat bi. Sey ngay cokkaas.
Eumeu Junior Sey Jàmbaar.
Aca dara xewagul ba léegi.
Ba léegi dara xewagul.
Eumeu Junior ma ngay yor rek, Sey ngi cokkaas si déplacé wu.
Eumeu Junior Sey Jàmbaar.
Sey Jambar Eumeu Junior. Déplacement ba léegi jàpp na ko ba mu dëgër. Ah, rëccaat na ko. Ay, jam na ko droite bu dal. Jam na ko droite bu dal. Ah waaw. Bàyyi arbitre, bàyyi ko bu ko perturbé, bàyyi ko mu bëree.
Waaye dara jamaat na ko droite bu dal. Jamaat na ko droite, gauche droite, droite bu dal, dawaat droite, droite, xeex xeex xeex, jàppante, dara xewul. Xeex jàppante. Ah, Sey Jàmbaar ndaanaan la. Sey Jàmbaar la. Moytul mu ngi lay dajale, moytul mu yéeg la Sey. Jàppante dara xewul. Sey Jàmbaar nag rakk la si ki nga xam mooy Petit Lo, doom la ci Ibou Diouf, di doom ci Modou Lo. Mu ngi waree ki fii nga xam mooy Tëngéej ak Parcelles. Ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior ne Pikine la waree. Ba léegi jàppante. Ah, Eumeu Junior am na ñaari ngemb, sëq na si ñaari ngemb yi ba mu fees dell si loxoom. Sey nag main droite bi moo jàpp, gauche bi nag dafa jàpp si triceps si adversaire am. Jàppante ba léegi dara xewul. Eumeu Junior, Sey Jàmbaar, dara xewagul ba léegi. Waaw, da leen di woowaat ñu dellu si. Ah, Serigne Ba am na lay. Ah, ni ñu foogoon combat bi ameewul noonu de. Arbitre sifflé waat na. Arbitre sifflé waat na. Kii nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar moo la féetee càmmoñ, kii Eumeu Junior moo la féetee càmmoñ, gën a xees. Leewaatoo dara xewul, déplacement. Eumeu Junior, Sey Jàmbaar. Sey Jàmbaar rek dafa mel ne xeex bi moom la gën a arrangé. Eumeu Junior nag combat bi da koy xaw a bëree pression. Bëre ki nga xamante ne benn point rek la am si tournoi bi dafay xaw a métti ci yow nga teglante six points muy deux victoires. Kon moom pour mu bokk si course bi foog mu daan kii. Aja ba léegi dara xewagul, ma ngay raam rek. Ah, Sey Jàmbaar a ngi dellu. Sey Jàmbaar ba léegi ay jam na ko, jam na ko gauche droite, jam na ko, jam na ko, jam na ko. Sey Jàmbaar wàcc na, fàq na ko. Sey lan la, wàcc na, wàcc na, plaqué na ko, yéeg na ko, daan na ko. Mais démérité wul, ndaanaan la Sey. Ndaanaan la, ñëpp a ngi koy tàccu. Ibou Diouf ay baayam, Petit Lo mooy magam, Modou Lo mooy baayam. Jëlama Sey Jàmbaar bu baax, ndaanaan la. Ndax tournoi bi moom ciy dugg ay moromam dañoo daw tombé moom mu bëre benn combat mu ne du bàyyi, jàmbaar la. Modou Lo mooy baayam, Petit Lo mooy magam, Ibou Diouf mooy baayam. Kii ndaanaan la, kii garmi la. Bu ko neexoon mu ne dootuma bëre, mais dafa xam ne joxe na kàddoom ba pare, respecté na ko. Moom ndaanaan la, jàmbaar la, démérité wul, moo tax ñëpp tàccu nañ ko. Gàcca ngalaama. Jaajëf Sey Jàmbaar, kontaan nañ si yow de. Bu la neexoon nga bàyyi, waaye ndaanaan nga.